Ci tàggatu yaram la ñuy fas yéene waxtaanee jamono yi Sénégal di dalal beneen gan bu mag, kooke di Lionel Messi, di doomu Argentine bu football fële ca Barcelone. Gannaaw ba mu yegsee fii ci Sénégal nag, jamono yi ñuy wax ak yéen mu ngi foofee ca Mbour rek. Ñi ko invité mooy waa Aspire Academy. Am nañ sax suñu benn naataango bu fa nekk, Mame Fatou Ndoye. Mame Fatou, nuyu naa la.
Maa lay fay, Ibou Diouf.
Lan lañu mën a jàpp ci jamono yi ñuy wax ak yéen ci tukki bi aju rek ci li nga xamante ne loolee la Lionel Messi di def?
Waaw, ni nga ko waxee, effectivement fi ñuy wax ak yéen ni Lionel Messi mi ngi fii ci Mbour. Dallu nag gannaaw ba mu ñëwee tey ci suba ci ay 11h10, 11h15. Mu mel ni nag avion bi amoon na tuuti retard parce que Lionel Messi, ni ñu ko déggee woon, en fait dafa ñëw ak jet privé, ànd ak nag frère am ak ñenn ci agent wam aussi ñu ànd. Bi mu ñëwee nag aéroport, mën nañ ni accueil bi kenn xaaru ko woon sax, ndax force de sécurité yi débordé nañ, xale yi ñëw ak doole bëgg photo woog moom. Waaye malheureusement nag moom, bi mu génnee salon d'honneur bi rek, dafa dugg ci otoom. Donc ci la ñu jël cortège bi yegg si Mbour. Fi mu ne nii nag, fii ci hôtel bi, pour nga am fi accès, c'est très difficile parce que bon, caméra yi bëri na fi, te li ñu gën a jaaxal, c'est que du ay caméra rek waa Sénégal, mais dafa mel ni équipe donc ay télévision yoo xam ne nekk nañ bitim réew, peut-être ñi nga xam ne tamit nekk nañ Qatar, ndax duñu fàtte ni que quand même Aspire benn centre de formation boo xam ne le Qatar moo ko financé, te Qatar tamit mooy sponsorisé FC Barcelone. Loolu aussi donc xëy na liaison boobu moo tax am na ay populaire famille bi, donc ñoo xamante ni chaîne de télévision européenne yi ak peut-être du Moyen-Orient. Donc voilà quoi. Donc looloo tax daal fi mu ne nii ñi ngi xaarandigum 3 heures conférence de presse bi am. Bu conférence de presse bi amee nag, moom dina def benn geste ci wàllu li nga xam ne moom lay xeex, muy paludisme, donc ak fondation muy fondation Lionel Messi. Mu mel ni nag Lionel Messi ku simple la, ni ñu koy gisee ci télé bi rek noonu lañ koy gisee un peu ci dans la vie, quelqu'un de humble, du si gis sax xool nit. Te xam naa ni daal ñu bëri kontaan nañ tey ci gis ko, te image yi aussi du yàgg lool ngeen gis ko bu neexee Yàlla.
Fatou, nee nga bu 3 waxtu tegalee 30 minute fas na yéene amal benn conférence de presse. Ndax am na lu jot a fëse ci conférence boobu ci li mu nar a waxtaanee?
Non, xam nga conférence de presse nag, à part peut-être ordre du jour bi nga xamante ni mooy fil conducteur bi, mooy li nga xamante ni ci wàllu xeex paludisme la. Leneen li peut-être journaliste yi ñoo ko moom, seen wàll la, mooy poser question, moom mu tontu. Donc xam naa ci question yi nga xam ne journaliste yi ci la ñuy posé wu, ci la ñuy gën a sukkandiku pour am yenn information yi. Donc du ñàkk ñu wax ko ci wàllu football, ci wàllu saison, ak tamit li nga xam ne temps yi moom moo ko dal, muy wàllu fraude fiscale bi nga xam ne moom ak papam accusé nañ leen ko fële ci Espagne. Donc loolu yëpp wàllu journaliste yi la, dinañ ci gën a am ay leeral peut-être donc ci simili yi di ñëw.
Ñoo ngi lay jaajëfal, Mame Fatou, ak ñi nga àndal yëpp.